Massar, ku nekk Kër Massar tey gis na ambiance nu mu demee. Ku nekk Kër Massar aussi wax Laay Bitigu Laay, ku nekk Kaolack aussi wax Bitigu Laay. Ah, tey nag waa Kër Massar ñoo la moom. Laay, gis nañu ambiance, yaa ngi waaj benn fan zone, noo koy préparé?
Waaw, sant Yàlla, bëggee cher internaute ñi seen ñëpp. C'est difficile, vraiment c'est difficile, parce que fii moom buñ ci tollee tension yëpp day yéeg. Vraiment nelawuñu, mais Yàlla na Yàlla suñu borom may ñu ndam. Donc voilà, gis nga mbedd yi nu ñu mel partout dans le pays, on ne voit que flotter le drapeau vert, jaune, rouge. Donc voilà, Yàlla na Yàlla suñu borom bañ a tas yaakaar, Yàlla na Yàlla may ñu ndam. En tout cas l'ambiance est là, gis nga gars yi ñu ngi wàcc, ku ne yaa ngi yàkkamti dem sa kër seetaan match bi, ñii ñu ngi ci fan zone yi. Donc voilà, Yàlla nañu Yàlla suñu borom defal ndam rek, incha Allahu rabbi.
Moom affaire boo xam ne da nga ko commencé woon depuis 2019, mooy CAN 2019 bi.
Waaw.
Ren aussi nga ñëwaat si, mu nekk affaire bu nice boo xam ne sénégalais yi ñu ngi koy apprécier. Lan nga mën a wax par rapport à ça?
Waaw, loolu moom suñu yëf la, parce que ñun ay chroniqueur lañ, ay rappeur lañ, ay chroniqueur lañ. Donc voilà, ñun dañuy def suñu musique parfois selon l'actualité. Donc l'actualité, c'est la CAN. Donc voilà, Boutique Laye au cœur de la CAN ak suñu équipe yëpp ñu koy dund. Yàlla suñu borom dimbale ñu bi mooy suñu deuxième année ñuy def sept épisodes, parce que sept épisodes bi mooy première match ba final. Donc ren nag Yàlla na Yàlla suñu borom may ñu ndam, bu ko defee ñu yëkkati coupe bi, dégg daal di dégg wiiw.
Daaw 2019 maa ngi fàttaliku nga final bi ñu préparé woon ko affaire bi nu mu demee.
Ndeysaan.
Ren je pense que day kii quoi.
Waaw, mais gis nga daaw ay comme ay gént la woon, mais ren Yàlla na Yàlla suñu borom may ñu ndam. Donc Yàlla na Yàlla suñu borom may ñu ndam, Yàlla na Yàlla suñu borom may ñu ndam. Gis nga ambiance bi nu mu demee, Sénégal yi am nañ yaakaar, pa ak mère, mag ak ndaw, ñëpp coupe la ñuy xaar. Yàlla na Yàlla suñu borom jox ñu ko.
Aliou Cissé, yaay Aliou Cissé, yaa ngi jàkkaarloog sa équipe.
Waaw.
Lan nga leen di wax tey?
Waaw, mais gën a fas jom rek, ah, yokk jom te xam ne le Sénégal est derrière vous. Donc incha Allah rabbi am nañ yaakaar te ñoom duñ tas suñu yaakaar. Yàlla mi borom yaakaar nag, te kum yaakaar loo nga yaakaar, te bu la joxee nga xam ne moom moo la jox. Yàlla na Yàlla suñu borom jox ñu ndam, ñu feete Sénégal.
Ban message ngay lancé aux supporters yi, waa dëkk bi Sénégal, sëriñ yi, suñu kilifa yi?
Waaw, ndànk rek ak ndànk rek, Yàlla na Yàlla suñu borom may ñu ndam, mais ñu def ndànk rek. Ñuy ñaan Yàlla aussi bu safaan ba amee, bu mu tax a mer kenn, bu kenn yàq, parce que Sénégal suñu réew la, lépp lu ñu yàq rek ñun ñoo koy fay. Mais Yàlla bu mu am, Yàlla na Yàlla may ñu ndam, ñu jubilé. Te bu ñuy jubilé aussi, ñi nga xam ne ñoo yor oto, ñu xalaat ne suñu ay frère ak suñu ay sœur ñoo nekk ci suuf, ñu def ndànk bañ a gaañante. Yàlla na Yàlla suñu borom may ñu ndam. Waaw, kenn bañ a gaañu, incha Allahu rabbi. One shop.
Merci, jërëjëf.
Bagay.
Jërëjëf, c'était Bitigu Laay.